Génne balaa une heure ma génn. Tuuma daa metti nag, Mama Diatta. May jéggalu sénégalais yépp, di leen baalu àq te di leen baal, di leen wax li ma leen waxoon rek ba tey juguma ci, muy taal sama live di wax n'importe quoi, wala taal sama live di xulloo, wala taal sama live di dénigrer doomu aadama, wala ma taal sama live di wax n'importe quoi. Loolu moom lu ma décidé la, dootul am. Mais nag bu ful la jotee damay génn wax, parce que man waxkat laa. Waxkat kenn du ko tuumaal muy toog. Yéen loolu xam ngeen ni sax loolu nit mënu ko ci waxkat bu toll ni man. Aha, ma wax a wax a wax a wax a wax a wax ba ñu jël hymne national wax jox ma, kooku duñ ko tuumaal muy toog te war a wax ñaari laay xale génn ko. Loolu il faut ngeen baal ma ko. Namaste. Waaye man damay déglu conseil, damay déglu conseil jamono ji, damay déglu conseil parce que sama jëkkër sax dafa demoon dëj, waaye bi mu ñëwee wax na, nee woon na ma waroo wax, ne ma bu ma fi nekkul da ngay def bêtise. Moussa Dia bi mu ñëwee daa demoon dëj, ku ne xam ne ne sama rakk yaay jëkkëram moo gaañ, daw ma tax sax ngeen xam ne koor gi ànd na, seytaane doy waar. Ma war a dem dëj, toog naan dama ne yaa ma ne yaa ma ne. Ndakate moom li mu nekk dëj ba lépp ñu ngi koy woo naan ko sa jabar ji, sa jabar jaa ngi wax de, laa ilaaha illallaah, ma ngay wax. Mu këddaat oto bi ñibbisi, ñëw fekk ma ma toog, mu ne ma waroo wax. Oh, naan ma dee sax bu amee suñu biir kër dootuma dem dee. Moussa Dia nee na dee sax bu amee seen biir kër du dem, ndax nee na man bu départ moom man damay def bêtise, te dëgg la. Mais donc di leen wax ne leen tuuma dafa metti, te nit bu ñu la tuumaal il faut nga génn. Aadama génn ba cottal ma ne ma Mame Ndiaye Savon waxoon naa la bu wax, te dëgg la, daf ma conseillé barki Seydina Mohamed. Xanaa xamoo leen ne Adamo moo gën a baax ci àddina. Adamo démb dafa mel ni dafa yëgoon problème yi, daf maa woo di ma conseillé naan ma Mame Ndiaye Savon defal lii, defal lii, defal lii, defal lii, defal lii, defal lii, bul wax lii, bul def lii, barki Seydina Mohamed. Moo tax tey bi ma gisee vidéo bi dama ne waaw dëgg la, nit ki boo ko bëggee danga koy digal lu baax. Mu ne Mame Ndiaye wax naa la bul tontu, ndax kenn du raw kenn ba pare di tontu. Mame Ndiaye waroo def lii, yow bul tombee ci piège sénégalais, te boobu ba tey ñu ngi may piège, mënuñoo fexe ba lonku ma.
Madame Dia.
Oui bébé. Soko sama amoore mi yow bi, soko sama amoore bi, soko tubaarkàlla, soko sama amoore woo na ma kii moom it ràqal na ma vidéo, ràqal na ma direct ne ma Mame Ndiaye bul tombé ci piège amoore, dama juum, je t'aime fort, I love you. Soko amoore mi yow, dama juum. Xam nga man waxkat laa te nitu dëgg laa te duma bëgg ku ma tuumaal. Yaa ngi dégg da baax alaaj da baax bu sell mi tubaarikàlla, xew mi ñaata mën naa doon. Ami Ndiaye, Ami Ndiaye moytu ma. Dama buuse rek nga takk sama verre yi.
Ba pare waxal Ami Ndiaye maa ngi doon respecté ma.
Lan la la wax?
Tey dama woor woor bu métti ndax meew laa xëddee.
Tey xolam dafa naqari, man xaw ma dafa lan la.
Ma xëddee meew toog fii.
Dangaa xiif.
Meew laa xëddee. Ma wéeru toog fii di wedd sama wedd, te tey tur bi ma doon wedd dafa diis.
Tur yu diis nga doon wedd. Kii imaam la, doomu imaam la, moytu ko. Balaa mu laa def lii lu mu doon bax baxaa. Bax baxaa weddi la, dala koy sànni.
May wax ak ma Ami Ndiaye say sama kaw mel ni ko am rab.
Xol bee naqari. Alaaj da baax, alaaj da baax. Tey sama amoore yooyu ñëpp a génn mere ma. Kii nu mu tudd, sama chéri bi nu mu tudd?
Kan Soko.
Soko génn mën ne ma ne bul tomber ci piège sénégalais yi, bul expliquer.
Maam moo war a bàyyi bu fi jëkkëram nekkul muy mer.
Naan ma boo waxee xolo kii moom.
Ba pare.
Naan ma boo waxee rek di mer, naan ma di expliquer, bul defati loolu amoore. Ma lay wax Soko amoore mio va bene picca pacco donte mio, je t'aime fort, I love you. Léegi damay ñëw ci Mama Diatta. Mama Diatta tamit mere na ma ndax ñoom bëgguñu may wax.
Waaw.
Mais Mama Diatta benn lenn dama leen koy xamal de te di leen ko wax mooy Alaaji Guy gi mu sell mi, Alaaji Guy gi. Non, sénégalais il faut ñu nangul ma benn affaire. Non, il faut ñu nangul ma, déglu rek guy gi. Sama wax bi yéen ñëpp a ci mer, mais il faut ñu nangul ma. Xam nga lu tax ñu nangul ma? Man damaa nekk porteur de voix, nekk waxkat, nekk ci réew mi di wax. Duñ ma tuumaal wala ñu tuumaal ki ma nekkal, ma toog. Su ma toogee damay mel ni complice.
Mais ki nga tontu mu ko jarul.
Waaw.
C'est ça le problème.
Waaw, loolu d'accord naa.
Ki nga tontu, xam nga tey bu ñu woon yow da nga wax ak kilifa. Wala da nga wax ak quelqu'un.
D'accord naa, dama juum. Jumboori tamit.
Tey loolu
Jumboori tamit gis naa ko mu ne.
Ndoguma.
Jumboori tamit gis naa ko, jumboori gis naa ko moom it mu live daan ne Mame Ndiaye waru woon tontu.
Mais c'est ça le problème.
Mame Ndiaye Loolu rek mooy défaut. Mais jumboori ma lay wax ne la man mën nañ ma saaga, mën nañ ma dénigrer, Mun nañ ma wax n'importe quoi te duma tontu, mais tuuma duma ko nangu ci sama der bi. Nit ñi nag bu ñu xamee sa faiblesse dañ la fay jaar, waaye du feebar, du tuuma yëpp laay tontu, mais day jar nag yenn tuuma yoo xam ni nga coppati tuuti, nga coppati fii ne ko ci pays saxaar xeeñ lu neex. Loolu mënta ñàkk, loolu moom mënta ñàkk, parce que dafa am yenn tuuma yoo xam dafa metti. Di jéggaluwaat sénégalais yëpp, di leen baalu àq, ndax li may wax chaque jour, gis nga voix bi ma nekk dara duma ko fi dindi. Amoore, maa ngi lay nuyu bu baax, borom mbaxane bi nekk Europe. Ah, gis naa la ngay bëggante de, gis naa nga dugal sa compte tey koo kottanteel. Jaaxle naa, jaaxle. Yaa ngi dégg, barki Seydina Muhammad Rasulullah, tontu yi man la gën a naqari, mais dafa ni dafa am genre nit yoo xam ne dañoo nekk ay nitu dëgg. Ñooñu boo leen tuumalee seen deretu gor day yëngu. Loolu moo ma dal. Am na nag, gis naa ko ci pëtax waale di tagg sama jëkkër ji. Doo ndogu si yow, doo ndogu si yow. Li la gën a naqari ci sa àddina mooy ni ma la ne bàyyi naa la ak àdduna ak àllaaxira. Fi mu ne ngay wut foo lonk naan jëkkër ji dafa baax, jëkkër ji dafa gën, jëkkër ji dafa wala kii li ma may, jëkkër ji dafa riis, waaye jabar ji buñ ko tëroon di rey sax sama yoon nekk si yow. Sa xol bi dagg na ba jeex. Kër bete bete yi boobu xar bu gos te daa bëgg soos. Def na ñaari direct wax yow benn rek laa la tudd, te yow xam nga ni li ma lay tudd dëgg la, ndax man damaa nekk nitu dëgg, damaa nekk nitu dëgg. Moo tax sànq bi may tudd sa tur bi sax mënatuma koo muñ. Damaa nekk nitu dëgg, te yow xam nga ni man nitu dëgg laa. Yow xam nga lan moo tax ma mere la. Yow su ma la meree rek xam nga am nga am. Yow xam nga li nga def dèjà, maa ngi la gis ngay tooñ Rox. Yow xam nga li nga joteeg ñun, xam nga li nga joteeg Rox. Tee ngaa noppi te suturaal sa bopp. Kiné Ndiaye Rose, sama doom ji, tubaarikàlla. Ah, Kiné Ndiaye ne damaa bëgg amoore. Waaw, tey cadeau yi bari na nag, tubaarikàlla.
Am na jëkkër.
Waa, mbaa xam ngeen ni moo tooñ Roxu. Barki Seydina Muhammad Rasulullah, bëgguma si sax avancé, ndax fi mu ne jàmm laa woote ak la paix, jàmm laa woote ak la paix. Yow xam nga li nga def, xam naa li nga def. Rox ne Rox daa toog ni boole patt ak organisé, ndax Rox bu dul woon man, barki Seydina Muhammad, mu taal dëkk bi. Rox bu dul woon man mu taal dëkk bi rek leel. Tey ngay jafandu noonu, xolal, xam na ni dama mën pombiteer, xam na ni tufe bi day daan. Laa ilaaha illallah.
Mbaa xam nga ne
Xam na ni cëpputee ba pare. Li ko gën a naqari ci àddina mooy dressage bi may dressé, te mu xam ni dama mën.
Sama yaay damay waaj a génne de.
Lu tax?
Nee na ma fan, nee na xam nga man koor dama koo fonk, damay 5 heures laa
Waaye Walita sama rakk ji tey wax na ba oh Walita, danga maa fàtte sànq bi ma duggee sa laaj dama jooy Walita. Oh, xale yaa ngi may may ay cadeau. Walita sama Walita, mbaa xam nga ni Walita li mu wax ci la vrai lépp dëgg la. Bi ma daan jaay ci territoire moo ma daan tël sama doom ji bëgg sëñ Fallu ba gëmeewu ko.
Ba pare mu nekk jàmbaar daan.
Nekk jàmbaar, daan ñëw sama buntu place di jaay.
Kër si.
Si su ñëwee ma jënd si yëpp ndax yërmande, parce que dafa ma daan dimbali di ma teel sama doom, may dem ci ay luuma di jaay. Moo tax sànq bi ma gisee wax ko nga xam ne ñun deretu Pikine mooy daw suñu yaram, te tey bu doon ku bon la du ko génn seede. Non, sama rakk ji yaay jàmbaar, barki Seydina Muhammad.
C'est que xool maanaam coow li, ah. Xam nga lan moo métti Sénégalais yi, lan moo métti ñëpp, ah, mooy yow fi nga nekk.
Ak ki nga waxal man
Ak ki nga waxal maanaam yow.
Waaw, wax nañ dëgg, baal leen ma.
Li nga wax yëpp du problème de.
Oh, daba tooñ naa sama bopp.
Non, billaay, xoolal fi nga nekk, fi nga nekk ak ki nga waxal.
nekk Di may loxo ndaay.
C'est ça le problème.
Wax nañ dëgg, waaw, dama juum, maa ngi baaluwaat àq ci loolu man.
Y a des personnes yoo xam
Wuy kaay ma yëgal la du kii. Baa xam nga ni jamono ji damay déglu conseil, parce que conseil sénégalais bi ma ko commencé déglu ba tey résultat laa ci gis. Xam nga loolu, sénégalais tey bi ma directé ba pare ñëpp dañ maa taalal panel ànd ak man. Ñi àndul ak man mooy fi ma tontoo waruma tontu kooku.
Merci, c'est ça le problème.
Te yow maag yow ñam-ñamaat saf safaat, yow maag yow ba biir weex.
Yaa ngi ci waxaat.
Waxaatuma.
Ok, yaa ngi ci.
Non, waxaatuma.
Looy wax waxaat bi affaire.
Waaw, wax waxaat day bëri wax. Mais il faut sénégalais
Mbër boobu doon wax coob coobaat sax léegi day daanu rek.
Non, man dama tiit sax da wax yow tant que tamit góor Yàlla. Muskalaf bu toll yow. Maam di développé, mais jëlal téléphone bi. Man dama doon nelaw mais dama tiit.
Yow problème bi lan la?
Non, yow nag soos yi nga ñam moo tax fi mu toll nii yow lu maam wax nga ni gongo.
Waaw, kër bete bete ndogu bi day fay normal. Ba pare tey xam nga di guy gi lan moo ma gën a métti sama àddina tey, kër xale yëpp taxaw di xaar kër bete bete.
Non, billaay.
Waaye tubaarkàlla masàllaa jóoba jubba sama yaay ji. Yow nee naa la dama lay tiitaroo ba koroog yombal xiyaam. Li ma ne carrément bu koroog yombal xiyaamee Yàlla bu taxawee Ne yéen ñëpp da ngeen di changé yaay, damay da ngeen di changé yaay, damay langaamu ci tànkam. Ne ko Yàlla ba mu ne ma ah, ma ne ko bu ma changé yaay, ndax maa gën yaay ci àddina.
Dëgg la.
Ndax bu dee Yàlla xol lay fay, jóoba jubba, Yàlla dalay fay sa xol. Teral nga buur, teral nga baadoola, teral nga say maas. Bu ko roog yombal xiyaamoon ñëpp taxaw, Yàlla ne yéen ñëpp changé leen ay yaay, damay langaamu ci sa tànk ne doo doon yaayu kenn, yaayu Maam Ndiaye Savon mii toog ngay doon. Ndax tubaarkàlla lu ma mel ci àddina yow la. Ndax barki démb laa xam ne man rek nga bëgg. Bi sëy bi dooree ba ma taxawee ba wax la, danga ne ma hee, ba ma ne laa mu ne nga ne ma lu jën di ragal géej, nga juddoo ci peex mi, mu màggee ci peex mi, lu jën di ragal géej, avancé nga dem, ñaanal naa la. Tubaarkàlla macha Allah, di leen wax nag. Yow lii looy macc nii, lii neex na nag may macc foo ko jëlee?
Ami Ndiaye wóorul de.
Ba pare.
Ba pare sama gémmiñ gi daa commencé lewet léegi. Teel na de. Laay laa xay la laa.
Man nag waaw man kii ah.
Kii de.
Eh, sëy bu bees noonu la.
Waaw. Ah.
Waaw.
Damay
Ah, xam nga si dara de. Xam nga si dara. Sa gémmiñ bi du saf dara.
Safut dara de.
Moom te maa la poobar.
Jarul poobar. Sama gémmiñ gi ay man.
Ah, Sëy bi à quatre la di. Waaw.
Ah, xam naa sénégalais yi dañoo ñeme Yàlla. Fi mu ne nii ni ma ne wax tey sama sa sama lii sama gémmiñ gi daal lewet, dañuy jàpp date bi tey. Laay laa xay la laa. Musal leen ma ngeen may ma. Ba pare tey kër Waly laa waroon dem, mais tey dama amoon lu ma demoon lijjanti ji. Waly Seck moo kii xëca laa waroon defaral émission bu mag. Waly Seck wàcc, réew mi daanu. Ku ne xam na ni kër Waly day toj par koor, ndax kooru daaw ba ma nee jërëñ kër Waly Seck réew mi dafa daanu. Cekki jëre ma ca jeer saxa yaa nga làmbaay ñii noo ñin ñin faramaare. Kii kan la? Waa yow kii la ki sant ja. Waaw waaw, sëy bi dama koy sëy da nga ne lan yow. Kii ak a baax, bi ma ko gisee mu def vidéo maak fu di ko seetaan, dama ne ko fu maa xam nga ne bi ma demee Paris moo ma doon yóbbu ci otoom. Ma ne ko mbaa xam nga ne xam naa ko, bi ñu nekkee Paris moo ma doon yóbbu ci otoom. Waly Seck tey këram laa waroon ndogoo, mais dafa am bi ma directé ba pare dafa am lu ma doon lijjanti ji, moo tax tey sama dressage beeg lépp dugalalu may leen ko. Tey ndogu à privé rek laa def, waaye bu subaa moom damay boole xar comme tey bu tey bi ak bu suba bi laay boole dressage boobu, damay boole xar ak ginaar.
Nuyoo bi suba nag.
Invité wu ma la.
Guy gi ñëppay toog.
Waaw, man bëgg naa jabar de, bëgg naa jabar de, waaye
Waaw waaw, amoore maa ngi lay jéggalu soko. Tey damaa juum, wax nga dëgg, nee nga maam baal di tontu. Waaw, nee nga ma yow lu xew di nga ma tontul. Amoore, demandeel ma jël la, yow rek laay jël ci direct bi. Soko demandeel.
Yow moom kii am na jëkkër est-ce que?
Dama sonn ci Ami Ndiaye, waaye moom kaay.
Yow Ami Ndiaye, ki nga
Ah, yow comprendre de. Kii lu mu def dagan na, daa doon nopp. Yaay ju mu jur dañ koo aimé.
Waaw waaw.
Ba du tegal jëkkëram ndaw.
Waaye yow may ma yow.
Yow sëy loo woo kii de te
Waaye yow may ma.
Man de génne nañ la ci.
May ma yow.
Guy yow sa jabar da lay tegal ndogu, demal toog foofu maa ngi lay xaar.
May ma. Laay laa xay la. Kii yaay ju mu am dañ koo nopp, daa doon nopp.
Dëgg la.
Yaayam dafa jóge.
Dëgg la.
Fi mu ne kii dee leen ko ñaanal jàmm, xale bi may sëyal à tout moment mën naa taxaw quatrième étage. Laay laa xay la laa. Soko oma amoore, soko amoore. Soko.
Waaw maam, noo def waay?
Waa ci loo ne?
Baa mere woo ma.
Yàlla tere. Li nga wax dëgg la, bu nit defee lu ko naka danga koy yedd, nga ne ko carrément lii bu ko defat, te dama koo dégg luy loolu yow.
Wallahi azim, xoolal, dama laa bëgg ba ragal naa la tooñ.
Billaay dëgg la, billaay.
Yàlla xam na loolu. Mais maam, yow xam nga ma bu baax, bu ma Sénégalais yi xamul, yow xam nga ma.
Dëgg la.
Maam, des fois dee ma woo ñuy def nañ daan def di waxtaan.
Waaw, bu ma waree defati erreur dinaa la woo nga conseiller ma.
Voilà, parce que tey maam, maanaam li ma bëgg Sénégalais yi xam ko mooy nit boo ko bëggee da nga koy dimbali.
Nga koy dimbali, dëgg la.
Nan nga koy dimbalee? Da nga koy dimbali ci bu naree def erreur.
Erreur, dëgg la.
Waaw, ndax buñ ko tongalee da ngay jug nga naqarlu ko.
Dëgg la.
Waaw, yaa ngi dégg, maanaam wax moo sensible, wax bal la maam, bu xasee ba génn dem na.
Nga wax ay dëgg. Dëgg la, te dangay bañ ma def erreur.
Loolu laay bañ. Bul ci wax, bul ci wax, xoolal na nga pataaralee woon. Maanaam du dangay pataaral de, yow waxale jëkk, dama ne la gis nga boo wadoo làmmiñ, boo noppee da ngay rafle, bul ma sa noppi. Am na ñu fi noppi Aha, am na ñu fi noppi la woon, Daaw a géej ba léegi dañoo fay, kenn déggatu leen.
Waaye daa am yoo war a wax ak yoo warul wax. Dëgg la.
Yow noppi waru la. Waaye.
Dëgg la.
Xoolal, génneel fuumi nag, génneel ma ko ci coow li. Jëkkër la, nekkatul cag-cag. Jëkkër la.
Waaw, jëkkër la.
Te seen mbëggeel da ngeen ko togg ba mu ñor.
Ba mu ñor.
Xanaa xamoo maam, mbëggeel yi gën a dëgër ci àddina, xamoo mooy yan mbëggeel? Mooy nga xaritoog nit.
Dëgg la.
Mu yàgg. Xam nga sa xarit dalay xamal nga xamal ko. Ngeen yàgg ci loolu. Da ngay dem ba benn instant bu ngeen di bëggante sax du ngeen ko tey.
Billaay ci ne Njaay Rose kontaan naa.
Diire diire ngi noonu. Yàlla na sëy bi barkeel. Ba mu mettee ba mettee dangaa noppi woon.
Waaye solo soo ko déglu Ma.
Waaw.
Tey kontaan naa ci yow. Xam nga tama kontaan ci yow. Dangaa taxaw ci tous les Sénégalais, nga promettre ma ne Maam Ndiaye, ma ne la ah, nga ne ma àdduna dootul neexati ba ma jotee ak yow.
Dootul am barke.
Tey bu ma defee erreur, seetaanu ma la parce que dama génnoon. Mais tey bi ma defee erreur, bi ma ñëwee damaa gis dagg-dagg nga ne Maam Ndiaye warul wax. Lu mu waxtaan ak jëkkëram loolu seen ñaar. Mais soo ko ma wax la benn affaire, man waxkat laa, te nit boo nekkee ci yoonu dëgg, buñ la tuumaalee wala nga wax dara doo du neex nga noppi daal. Loolu dong la, mais du dama bëgg a wax wala dama bëgg a wane wu wala dama bëgg a vanté wu wala dama bëgg a wax n'importe quoi, ndax man li ma séq ak sama jëkkër loolu maa ngi moom la. Te àdduna du yàgg ba ma indi ko ci TikTok bi.
Bu mu fi mës a ñëw.
Soo ko man xale bu mën a sëy laa, xale bu am sutura laa, xale bu xam àddina laa. Man damay sëy ak nit te duma sëy ak moom ngir alal. Damay sëy ak nit te sëy ak moom rek te Yàlla rek a tax. Te kii may sëyal, ñaari chose moo nekk suñu diggante. Benn bi sama doom la, bëtu doom laa koy xoolal. Benn bi sama kilifa la, kon duma ko weer. Mais imaginer soo ko nga sëy ak xale bu ndaw, xale bu takkul tilimul, ñiinul, deful dara, ñu bëgg ko sosal, dafa metti.
Dëgg la.
Yow xam nga ne man duma ngaaka, man duma ngaaka, te xam nga ne du ma dugg ci dara ñàkk fayda, man duma ànd ak góor gu bon.
Dëgg la. Moo tax nag.
Billaahi, loolu dong la.
Dëgg la, dëgg, dégg naa la. Maanaam di ko nettali sax man du ma du doon lu ma gënal.
Dëgg la.
Comprendre nga? Waaw, day am maanaam sujet bi day am sujet yoo xam ne dafay sensible. dafay Sensible.
Day changé, waaw.
Maanaam saabu du fóot boppam.
Dëgg la.
Saabu du mën a fóot boppam. Tey maam, Yàlla sa xol la la fay, sa xol. Nit ku baax nga. Wallahi nit ku baax nga, kenn gënu la.
Wallaay ndeysaan.
Gis nga hasard amul de, hasard amul.
Yow dangaa baax.
Gis nga man mii di wax ak yow, man alal sax mënumaa jënd. Man dof laa bu roofu rek, dof bu wéradi.
Dëgg la.
Comprendre.